Sànni yow.
Billaay, maa ngi woon Mbour. Gisoo, dama naan damay bàyyi ba mu xaw a jege si benn yoon. Soo naa nekk fi kay, moo tax ma ñëw, ñëw naa tey. Maa ngi fi.
Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Duudu Mbër aca sël bu ndaw lañ ko gën a xamee, muy lamb joo xamante ni tubaarkàlla di lamb ju mag. Ma koy siyaaraat bu baax a baax, di leen nag la ñu ngi siyaar ki nga xamante ni moom la ñuy wax docteur Diop, di ko nuyuwaat bu baax a baax. Muy nag koo xamante ni déplacé wu fii ba Grand Mbao ñëw seetse ki nga xamante ni moom mooy champion, seetse rakkam, seetse xaritam tey ci bés bi nga xamante ni moom mooy open press. Monsieur Diop, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu tey jeunesse su Mbaaw bi yëpp, di ci remarqué jeunesse su Kër Mbay Fall. Tey jeunesse su Kër Mbay Fall moo am xew. Dañu ñëwoon tey andi suñu contribution pour encourager mbër, pour que bu dimanche ñu ñaan Yàlla mu may ko ndam ci jàmm ak salaam, boo xamante ne bunt la buñ koy ñaanal mu ubbeeku pour yeneen ndam tegu ci. Ak lépp koo xam ne mbër nga ci Mbaaw gi, ci commune Mbaaw, Kër Mbay Fall, nañu jàpp bés ni ki tey maa ngi seen gannaaw. Lépp lu war comme soutien, lépp lu war comme jàppale, taxaw nañ pour jàppale ci jeunesse su Mbaaw bi yëpp, en particulier mbër yi. Bu ñu ragal dara, maa ngi seen gannaaw tey ak suba. Li ñu mën danañ ko def, li ñu mënul danañ ko wuti, parce que am na ci réew mi jàppale ci ndaw Mbaaw yëpp. Bu dee loolu na seen xel dal. Gannaaw loolu, encouragé mbër, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko bés bu sedd guy, bésu jàmm ak salaam. Loolu moo waroon suñu teewaay fii tey, di encouragé jeunesse su Mbaaw, di leen ñaax ci discipline, parce que lépp loo xam ne am ngeen ko te amu leen ko ci discipline du am njariñ. Dama bëgg encore jeunesse su Mbaaw, jeunesse su Kër Mbay Fall particulièrement, ñu ràññee ko ci discipline. Loo leen am te amu leen ko ci discipline du am njariñ. Nañu liggéey ci discipline, incha Allah lépp luy ndam dana am njariñ. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, jeunesse bi yëpp, di ñaanal mbër bés bu jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Aca mi ngi noonu, muy koo xamante ni yaakaar naa ne ci def lu baax du gan ci moom, parce que bëri na ay champion yoo xamante ni ñu ngi ci commune bi, nga leen di jàppale, di leen dooleel. Kon tey boo ñëwee di jàppale ki nga xamante ni moom mooy Sël bu Ndaw, nañuy kontaan ci bu baax. Aca ngi profité bu baax a baax di sant ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Ndoye, moom mi nga xamante ni moom moo def collaboration bi ak ki nga xamante ni ak Baydi, muy monsieur Diop ak Balla ak Ahmed Kane ak Modou Fall. Ma bëgg ngeen tàccul ma ñooñu bu baax a baax. Léegi nag Sël bu Ndaw, ku ne xam na ne sa adversaire nee na, sa adversaire nee na bu la jàppee dina la dóor daan la.
Waaw, boo defee maanaam salaamaaleykum. Xam nga, ginnaaw bu ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaar waajur, di ñaan sama yaay Yàlla baax ba si kanam a kanam a kanam, di ñaan sama yaay Yàlla baax ba si kanam a kanam a kanam. Maanaam su ma Yàlla bëggee rek na ma baax sama yaay quoi. Waaw, maanaam xam nga, di bëggee tamit képp ku bëgg sa yaay quoi. Maanaam yaay dafa sonn ci doom quoi. Xam nga, di bëgg waa sama gars yi ma àndal yëpp, ñooñu moom maanaam aw ma seen fay quoi. Bàyyi depuis làmb ji ba mu taxawee ba léegi gaan kenn nelawatul. Barki Serigne Touba, gars yi seen lépp lañ def ci làmb ji. Saa man dong maa leen dese. Barki Serigne Bamba, te jour ji incha Allah du yàgg. Nee naa na gars yi ci di diggee kaa yi dem goro yëpp dem stade, du yàgg laa la wax. Su waaye maanaam làmbañam la yor di wax rek. Waaw, ñëpp maanaam wax lañ ko xamee. Ñun nag maanaam kenn xamoo ñu wax, ñun jëf la ñu xamee. Man ay jàmbaar ñoo ne sama ginnaaw, barki Seydina Muhammad. Ay góor Yàlla dëgg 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 ñoo ne sama ginnaaw.
Mais Talla Gaindé nee na mën naa bëri, moom mooy bëri bëri bi, mooy xeex xeex bi, dina la koj, dina la daan.
Waaw, baax na, parce que loolu ku ma mujjee bëree loolu la waxoon.
Gars yi may la ñu tuuti rek, gars yi may la ñu tuuti rek, ñoo ngi ñëw. Ba pare Talla nee na, Talla, gars yi ma ñëw, gars yi ma ñëw, gars yi ma ñëw. Talla nee na moo la ëpp supporter, li muy mobiliser yow doo ko andi stade, te bu la jàppee waxuma la ay lii ne du defaa yow 5 minutes.
Waaw, man maanaam dëgg la quoi, am na ñoo xamante ne suñ toogee li may wax xam nañ ko bu baax. Man maanaam man nitu nit ñi laa, man même bu dul dara sax nitu nit ñi laa. Man bu dul làmb sax dama am nit man. Kon kooku maanaam bu waxee loolu waxu supporter la. Waaw, te bëri na maanaam ay moroom yu fi jaaroon wax loolu, mais bañ taxawee si géew bi loolu feeñul. Xam nga maanaam suñu borom nag moo yor lépp, moo yor ndam, mais ñun xam ne ku ñu xool xam ne lépp a ngi si ñun, pare nañ fépp. Te jour ji incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mi mën lépp, te gëm nañu Yàlla suñu xarit la, ñun lay àndal.
Mais Sël bu Ndaw ñeme nga samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy Talla Gaindé?
Kooku.
Man yebu ma samay xarit, yebu ma waa Kër Mbaye Fall, yebu ma waa Diamaguène, yebu ma waa Pikine. Man bay taxaw sama morom góor yàlla di la reculer benn pas.
Mais Doudou Mbeur, ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Waaw, bu ko defee comme dab rek di sant samay xarit. Man aw ma lenn ñu dul samay xarit, aw ma ñenn ñenn. Chaque interview la ma koy wax, man samay xarit dong la am, parce que maanaam ak docteur Diop kii maanaam yàlla lañ koy bàyyal ba Serigne Touba dibi ba làmb ji pare, même bu dul làmb sax suñ café weeru koor bi sax da siy jàpp. Barki alxuraan karim, chaque instant dafay ñëw jaar joxe benn lu mu mënti la ko si def.
Mais nag pour ma wax la lu message boo xam te ne ma dal léegi, ñu ne monsieur Diop may na 100 000 francs ak ay car. Gars yi tàccu leen loolu atu.
Waaw, mais Moo tax ma ne ci maanaam ñun mun ñu ko fay quoi.
500 000 nga waroon wax.
Waaw, di sant tamit Père Gora, Père Gora kooku suñu papa ju baax la, barki Serigne Touba. Depuis ba ñuy débuté ba léegi da siy jàpp. Affiche yi nga gis nii moo ko defar, barki Serigne Bamba. Di sant waa Diamaguène, sama booy, gis naa leen, am na ñoo xamante ne maanaam affaire bi sax moo maanaam programme ñu ko woon, moo tax ñu bëri ñëwuñu quoi. Di sant waa Dias ba, waa Bale, waa Bale 13, di sant jàmbaar yëpp, jàmbaar yëpp maa ñu bëggee. Waaw, docteur Diop moom maanaam damay chaque jour damay dool di ko sant rek, parce que maanaam tamit doon na koo xamante ne moom daf ñoo yëg, même bu dul dara sax daf ñoo yëg, parce que su ñu ko woo rek maanaam du xaar sax ñu naan ko li lay soxla, maanaam day xam suñu bëgg-bëgg.
Waa Doudou, ku ne xam na ne nee na 100 000 francs yooyu du pour lii, pour waajal la kese, pour Doudou waajal boppam kese. Mais bu balaa combat bi dimanche dina génn doolay poos jox ko Doudou mu dem tas stade.
Waaw, maa ngi sant Bas, Bas maa ngay sant borom diw yu baax yi, borom produit yi. Kuy wër diw bu baax boo ñëwee si Bas mu jox la ko. Waaw, mu sama waale sama longolo ñoo bokk Pikine. Maa ngay gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm tamit grand frère am. Waaw, di gërëm maa am les deux jeunes filles de Kër Mbaye Fall, aw ma seen fay. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Xam nga sëñ, ñun ay xale Pikine lañu, ragal dara suñu àdduna. Te Ama Baldé lu ma la xool rek, xam nga dañoo toog ma woo ko paas la ko, parce que ñu nekk Ama ñoo jàkkaarloo kër barke Serigne Saliou. Ñu ragal ñu dara, Ibo mi xam na si dara. Bisuma la koy woo jeex na mu noonu. Yow boo gisee ñu bëgg la, Ama Baldé moo tax ñun Ama rek nañu topp, te yow champion nga, barke Serigne Saliou.
Léegi nag ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gars yi leen ma, gars yi, gars yi, gars yi ma ñëw, gars yi, gars yi ma ñëw. Waa Kër Mbaye Fall, waa Kër Mbaye Fall ak waa Mbao, yéen a moom message bi. Dañu bëgg képp koo xamante ni gars yi, booy gars yi, gars yi ñu déglu waay sama gars yi. Dañ ne képp koo xamante ni Kër Mbaye Fall nga ne, dañuy ñaan incha Allah dimanche ñu bokk ndey bokk baay àndandoo dem stade, dem jëli indi ñëw tas Kër Mbaye Fall. Ndax nag ñii ñooy suñuy champion, ñu ñii la ñu am, ñii la ñuy tiitaroo. Ku ma tàccu Duudu, yàlla nga gisee Seydina Mohamed.
Waaw, bu ko defee maa ngi sant sama mbokku mbër yëpp, barki ku si mel ni Ibo. Waaw, Bébé Ama moom du ma ko sant, ñëpp xam nañu man ak moom ñooy ànd. Di sant Ibo, di sant ñoom Jackson Karbala, moom maanaam sama mag la moom, kooku yàlla moo ko def, kooku dibi mooy tedd ci lépp. Karbala maa ngi koy bëggee bu baax. Raas Bébé Ama kooku maanaam moom ku nekk xam na nu ñu mel. Ibo maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yàlla leen yàlla may combat, may leen nga di ndam. Di sant Ansu Gende, waa baax yaay jàmm gën tëli Maam Jaara, di sant waa baax yaay bu baax a baax a baax. Di sant sama maire koñ yi, sama maire koñ yi ama xamante ne moom yàlla laa leen bàyyil, wax moo baaxul, mais barki Serigne Bamba gis naa ñu sonné si man bu baax a baax a baax. Maa leen sant bu baax, di sant waa Kër Mbaye Fall, waa Mbaaw, do waa pharmacie ba, borom kalandoo yi, aw ma seen fay. Ñoom Abdou, maa ngi jël nuyoo bi jox ko ci Abdou.